Sancu kër gu mag gi, wax naa diir boobu leer yi fi fenk. Kon sëriñ bi lam junjoon gaaye ca la waxaayanoo charra maa fi cheyri maaraamoo. Gis nga jant yi nga xam ne fenke nañ njaarim yëpp, ak gannaaw gi it njabootu sëñ Tuubaa gi feeñ, te boobu sëñ baa ngi njaarim, waaye teewul lépp a ngi dox, muy ña gën a àdduna daaru alimil xabir. Mu mel ni comme ku mel ni sëñ Abdou Xaadir bi ma wax ak sëñ Murtala, nga xam ne kon lépp sëriñ baa ngi ci biir kër gi. Xam nga këru njaarim gi, Yàlla dogal na sëriñ bi bi mu ko sancee, xam nga utalutoon kër gi ay këyit. Waaw, penc mi la sëñ Tuubaa utaloon i këyit. Dafa mel ni penc mi muy moo ko gën a ñor, muy jumaa ji ci këru boppam gi. Penc mi, ku ñuy wax Maysa Njaay moo fi daan bay puloox, moo fi.